UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Pënd ba wureegul ci coow li nekk ci ginnaaw jogante législative yi doonoon ko amal dimanche bi ñu génn. Yéen kaay bii di Walf Fadjri xëy di xamle ne ba fi mu toll ni diggante kujje politique ak ñi di nguur gi, kenn ku ci ne yaa ngay xëcc jëme sag wàll. Su naataangooy L'Observateur xëy di xamal ne Commission nationale de recensement des votes bi nga xam ne kon moom la ñuy xaarandi résultat yi mu fésal ko. Yéen kaay bi moo xëy di xamle rek ne jamono ji loole moom kenn ku ci ne ñu ngi koy waajal ni ki alxames ji nga xam ne kon ci la ñu nekk, ci la ñuy séentu lu jëm ci wàllu ko résultat yi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fii ak booba résultat yi di génn nag, waa coalition Benno Bokk Yaakaar gi ci nguur gi ak Yewwi Askan Wi nga xam ne ko ñoo nekk ci kujje politique gi, kenn ku ci ne yaa ngay jaay doole sa morom ci ay lim yoo xam ne kon yaa ngi koy génne xeexum chiffre yi. Noonu la ko yéene kaay bi xëy di xamle. Sunu naataango yi di Vox Populi ñoom nag ñi nga xëy di xamal ne fii ak ñuy fësal lu jëm ci wàllu résultat yu ña nga koy amal jamono ji, ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di way politique yi, kenn ku ci ne yaa ngay wane li nga xam ne kon moom moo di sa ab taxawaay. Ni ki tey ji nag waa Yewwi Askan Wi nee nañ duñu nangu benn yoon ab addu kalpe boo xam ne kon dañ leen koy def ci wàllu ko jongante yi, ndax nag duñu nangu benn yoon lu jëm ci wàllu wi ñu rek di ci amal ak luubal ak leen loo xam ne kon dana yàq lu jëm ci lii di bëgg-bëgg askan wi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne Fuuta kay lañu gën a teg bët ci la nga xam ne kon moom moo fa bawoo. Bu ñu sukkandiku ci naataango yi, mandataire bu kujje politique yi doon Déthié Fall moom nag ma nga yëkkati ay kàddu di xam ne nag ne fi mu toll ni ñii di nekk ci nguur geek ñu àndal ñoom nag fi mu toll ni ay pexe ca la nekk ngir jéem a rek amal luubal ci wàllu ko jongante yi doon nañu ko amal coalition bi nekk ci nguur gi foofee ca Podor, Matam, Ranérou ba ca Kanel nekk ca bëj gànnaaru réew mi. Yéen kaay bi moo xëy di xam ne rek ne fi mu toll ni foofee lañ bëgg sukkandiku ngir rek soppi li nga xam ne kon moom moo génn ci mbañ gàcc. Yéen kaay bi xëy di xamal ne jamono ji lii di waa Yewwi Askan Wi kay danoo am jort lu ñaaw lool ci doxalin bi nga xam ne kon ñu nekk ci nguur gi ñoo ngi koy doxalee, ne nag danoo bëgg amal ak luubal ci wàllu ko lii di jongante yi ak la ca génne. Su naataango yi xëy di xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko résultat yi ñu ngi koy xaarane ni ki ci alxames ji. Walf Fadjri Quotidien ne njort nañ ca lool boo saagatuñu dàqaat ko ba jëmi jamono. Su naataango yi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku génn gi nga xam ne kon kilifa Yewwi Askan Wi ñoom jot nañu ko caa génn, ñoom naka taxaw nañu tem ne nag lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko urne doon bureau de vote yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk foofee ci Kanel, Ranérou, Matam ba ca Podor. Foofee nag dañ fa bu bëgg a wëq ay baat yu bëree bëri yoo xam ne kon dana gën a dooleel parti bi ci nguur gi. Yéenekaay bi di xamle ne jamono ji kay ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi ñu àndal dañoo ñaaw njort lool ci loolu la lu toll nag si 240,000 baat yoo xam ne kon nee na ci département yooyu nekk ci bët gànnaaru réew mi. Foofee nag la ko nguur gi bëgg a sukkandiku ngir gën a mën a am doole. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii coowal lu jëm ci wàllu ko jongante yi kay kon pënd ba wureegul. Dimanche lañu doon ama jongante yi, coalition Yewwi Askan waa nga yëkkati ay kàddu yu tuuma di ko joxoñ ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci nguur gi ne nag ay luubal dëgg lañu nar a nemmeeku ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko wote yi. Loolee moo tax nag ñoom ña nga yëkkati seen ay kàddu ne nag la ñuy sàkku mooy lu jëm ci wàllu ko joxem résultat yi moom nañu ko dàqandi. Tey ji lañu ko doon xaar bu 5 waxtu di 17 heures jotee. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay luñ ci mën di nemmeeku buñ sukkandikoo ci Walf Fadjri moom moo ñu nettali waa ku politique yi dañoo bëgg ñu gën a xoolaat càmbaraat bu baax a baax lu jëm ci wàllu résultat yi. Sud Quotidien yéenekaay moom ba tey ma nga ca wàllu jongante yi ñu doon amal doon fal ñi xam ñoo war a teewal askan wi ca pencum ndaw réew mi. Yéenekaay bi xëy di xamal ne lu jëm ci wàllu résultat provisoire doon résultat jàppandi yi nga xam ne kon tey ji ci bëccëg lañu koy doon xaar. Yéenekaay bi moo xëy di xamal ne diggante Yewwi ak Benno jamono ji na kenn ku ci ne yaa ngay jaay doole sa morom. Buñ sukkandikoo ci yéenekaay bi moom ma ngay xam ne Ousmane Sonko ko ñama àndal ñoom nee nañu li nga xam ne kon moom lañ def ci yenn ci bureau yi nekk ci gànnaaru réew ma loole lan mënta muñ benn yoon, ndax kat nee na foofee daanaka dañ fa bëgg a wëq limu bureau yu bëree bëri ak ay bulletin ngir rek jox ko ñi ci nguur gi. Kii di Abdoulaye Seydou Sow doon responsable Benno Bokk Yaakaar ci Kaffrine, moom itam doon ministre de l'urbanisme, moom nag ma ngay yëkkati ay kàddu yu tontu ne nag luñ ci mën di nemmeeku loolee nga xam ne kon moom lañ leen di tuumaal loole daanaka dara amu ci, te nag lépp loo xam ne kon ñi nga xam ne ko ñoom lañu ko séqal bëgg nañ ko daal danañ janoo ak ñoom. Ba tey yéen kaay bi di Sud Quotidien moo xëy di xamal ne kay xeex ba ci ginnaaw li nga xam ne kon moom moo di lim ya doon chiffre ya fi mu toll ni ma ngay gën a tar ci diggante ñaari liste yi nga xam ne kon kenn ku ci ne yaa ngay xëccu ne ndam li yow yaa ko moom. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu woowu le ñoom ñaari coalition yooyu yëpp daanaka ñoom ñëpp a teggi yoon, ndax li nga xam ne kon moom lañuy def jamono ji di xëcc ndam ak joxe ay résultat ñoom ñëpp amul kenn ku ko ci yoon may. Yéen kaay bi xëy di xamal ne Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci wàllu loo xam ne kon yoon mayu leen ko, ndax joxe ay résultats commission yi nga xam ne ñoom lañ ko dénk dong ñooy ñu ko sañ a joxe. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji lu jëm ci wàllu processus électoral bi doon doxali lu ci wàllu wote wi, loolu nag faaw nag ñu xoolaat ko, recensement vote yi ak leen lu jëm ci wàllu proclamation résultat doon joxe ay résultat ngir mën a xam kan moo gagné. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne loole dafa bokk loo xam ne kon lii di sart réew mi tënk na ko ba wax kan moo ko war a joxe. Yéeni kaay bi xëy di xamal ne ñaari coalition yi, moo xam bi ci nguur jégg ci ku jege koy xëccoo, ñoom ñaari ñëpp nekkuñu ci yoon, kenn ku ci ne yaa ngay joxe ay résultat te kenn sañu ko ca joxe. Benno ak Yewwi, yéen kaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji xeex ba métti na ci lool ci wàllu résultat yu kenn ku ci ne yaa ngi koy joxal sa bopp, daa si ràccal sa bopp ba mu dël lool. L'Observateur yéen kaay ñu koy nettali ba tey, bu ñu sukkandikoo ci yéen kaay bi moo ñuy xamal ne ni ko tey alxames 4 fan ci weeru août wi la Commission nationale de recensement des votes fas yéene joxe li nga xam ne kon moom moo di résultat provisoire, doon résultat jàppandi yi nga xam ne kon moom moo war a bawoo ci jongante législative doon nga xamal 31 fan ci weeru juillet wi ñu weesu. Yéen kaay bi xëy di xamal ne intercoalition Wallu Yewwi moom nag ba fi mu toll nii moom ma ngay wax ay luubal yoo xam ne kon am na ci bëj gaañ naanu réew ma. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne waa Benno nag ñoom itam nee nañ taxaw nañu tem ngir li nga xam ne kon moom lañ leen di tuumaal, loolu ñu wedd ko ba mu seet wecc ne nag loolee amul lenn loo xam ne kon ban nañ ko fa mu yeex ngir seen tontu. Yéenekaay bi di Le Quotidien moom xëy di xamal rek ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoom nag daanaka bu ñu koy xool fi mu toll nii li nga xam ne kon moom moo di ak deltu ginnaaw nemmeeku nanu ko ci wàllu ko jongante yi, ndax yéenekaay bi moo xëy di ko nekk ne nag mosuñoo génn ci ay jongante, werante wi ak li nga xam moom moo di lim bi ñu am gën a seere nii doon jege yante goo xam ne kon ñaari parti yi jege nañu ko lool. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ginnaaw soirée électorale bi nga xam ne kon weesu nanu ko, ginnaaw rek li nga xam ne kon moom moo di ay ndam yu metti yoo xam ne kon moom kii di njiitu réew mi daana ko am 10 at yi nga xam ne kon moom la ñu génnoon, loolee wuute na ak li nga xam ne kon moom la ñu gis jamono ji. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jafe-jafe dëggantaan kay le président Macky Sall ñoom am nekk fi mu toll ni ci wàllu ko wootee, ndax nag askan dañ leen di gën di wan ginnaaw ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ay résultats. Yéenekaay bi xëy di xamal ne fi mu toll ni kay daanaka lu jëm ci wàllu législative yi diis na gann ci seen am ndodd waa Parti démocratique sénégalais ñoom ñu àndal. Yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne jamono ji kay PDS mën na wax ne dekkiwaat na lool, ndax li nga xam ne kon bàyyi nañu ko xel ci wàllu ko jogante. Yéenekaay bi ba tey xëy di xamal ne maître Abdoulaye Wade lan la ca liggéey ci wàllu wi. Yéenekaay bi ñuy fàttali ne ginnaaw ba mu fi jógee 2012 ak léegi waa PDS dara mel ne dañ leen fàttewul, waaye nag mel na ne da gën a judduwaat nanu ci li nga xam ne kon moom moo di ci jogante yi ñu mujj weesu. Su naataangoo yi ñu koy nett ba tey. Yéenekaay bi di La Bés Bi Le Jour moom ma nga ca ndaje mu njëkk mu amal nañu ko doon conseil des ministres bi nga xam ne kon doon nañu ko amal niki dimanche. Yéenekaay bi xëy di nettali kàddu yu njiitu réew président Macky Sall wax na ko ca nag la mu bëgg rek mooy gouvernement bi na waajal te na mu gën a gaawe li nga xam ne kon moom moo di samp député yu yees yi nga xam ne kon askanu tànn na leen. Yéenekaay bi di xaw nettali rek ne jamono ji luñ ci mën di nemmeeku moom ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew président Macky Sall moom nag delsi waat na rafetlu li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko doxalinu ko élection yi ak matuwaay jot nañ ko caajal. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi moo xëy di leen xamal ne ginnaaw ndaje mi nga xam ne kon moom lañ doon amal doon ndajem conseil des ministres bi, moom ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew mi fésal na li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi. Su naataango yi xëy di xam le ne am na sax ay xibaar yoo xam ne kon doon na wër ni ki réew mi démb ne njiitu réew mi tas na gouvernement bi. Su naataango yi xëy di ko wedd ne nag amul benn décret boo xam ne kon njiitu réew mi jël na ko ngir tas gouvernement bi. Su naataango yi xëy di xam ne loole ab fake news la, xibaar la boo xam ne kon dara wéru ci woon. Loolu nag moom la ñu yendoo di wasaare ci biir réew mi. Les Échos yéene kaay del si na ba tey ci ndajeem réunion bi nga xam ne kon conseil des ministres doon na ko amal ginnaaw buñ jógee ci législative. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ndaje mu njëkk conseil des ministres mu amal na ko ca moom ki nga xam ne kon moom moo di président Macky Sall ba du fa jóge dàq ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa ab gouvernement. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku moom nag ma nga leen di laaj ñoom ñi ministres yi nañ dem kenn ku ci nekk waajal say këyit ngir ñu xool ëllëg naka lañ ca mën a waxee. Yéene kaay bi xëy di xamal ne jamono ji kay moom ki nga xam ne kon moom moo di jiitu réew mi ma ngay waajal lu jëm ci wàllu ko gouvernement bi ak na mu coy doxee. Le Soleil yéene kaay bokk na ci ndigal li nga xam ne kon njiitu réew mi joxe na ko ngir rek lu jëm ci wàllu artisanat bi ñu gën a taxaw ñii di way artisan yi. Yéene kaay bi xëy di xamal leen ay dogal yu bëree bëri yoo xam ne kon moom président Macky Sall jot na ko jël ci ndajem conseil des ministres ba doon ko amal ngir rek ñii di artisan yi ñu gën leen a taxaw. Yéene kaay bi Dakaractu.com moom ma nga ca jogante yi. Yéene kaay bi nekk ci internet def ci reportage vidéo bu yaatu boo xam ne askan wi ña ngay wax lan moo tax Benno Bokk Yaakaar ñu bëri wan leen ginnaaw. Yéene kaay bi xëy Teg ci lu bëri ne monte day boo koy xool TER baa ngi fi, stade baa ngi fi, BRT bi, autopont yi, hôpitaux yi ak yeneen. Lan moo waral nag askan ñu bëri woon leen gannaaw? Yéen kaay bi xëy fësal vidéo boo xam ne ñu bëri ci Sénégal yi kenn ku ci ne yaa nga cay wax sa xalaat ci biir yéen kaay bi. Dakaractu.com nekk ci internet bi, su naataango yi moo xëy dinu ko nekk. Ba tey yéen kaay bi emedia.sn moom itam ma nga ca lu soxal taxawaay bi nga xam ne kon jot nañu ko cee nemmeeku ci wàllu ko contrat yi nga xam ne kon gis nañu ko ci kii nga xam ne kon moom moo di Déthié Fall nga ci résultat ya, ne nag luñ ci mën di nemmeeku na ko ñëpp seede, ne nag Commission nationale de recensement des votes mi ngi waaj a génne ay résultat, waaye résultat bu mu génne waaye Yewwi Askan Wi seen yoon nekku ca. Ne nag jamono ji da caa gis ay luubal yu bëri bëri yoo xam ne kon ñu ngi koy nettali ci biir yéenekaay bi di emedia.sn nekk ci internet bi. igfm.sn ma nga ca wàllu njànga jàngale li nga xam ne kon moom moo di waa jàngu bi, mboolem école yi nga xam ne kon ñoo ci aju, ñoom nag ña ngay fësal seen mbégte ci ndam yi nga xam ne kon nee nañ am nanu ko ci wàllu ko njàng mi ren. Ci benn bataaxal boo xam ne kenn génne nañu ko, waa igfm.sn di ko xool ak luñ bët, ñoom kat nee nañu bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne kon moom mooy di këyit woowule, daanaka 100 boo jël ba mu des ci benn l'école, donc ci seen l'école yi 90 am nañ ko ci ñoo xam ne kon am ko ci wàllu ko ndam, moo xam ci wàllu ko BFM ak CFE ak ci yeneen jongante yoo xam ne kon am nañu ko ca. Su naataangoo yi ñooñu koy nettali. igfm.sn ca lañu koy jeexale. Wàllum tàggat yaram, su naataangoo yi nekk ci internet bi ci lu soxal mbirum Bamba Dieng, yéen kaay bi moo xëy di xamle ne ginnaaw li nga xam ne kon boobaak léegi ñoo ngi ko cay wax, ki jiite OM doon président ba moom nag yëkkate na ci ay kàddu di leeral li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci ak lépp loo xam ne kon soxal na Bamba Dieng foofu la ca Marseille. Mbokk yi, yéen kaay dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.